أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam, ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إنجزتني عن مديحي صرت
Mbokk yi, bii mooy bindu 41, muy numéro 41 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel sara téere Buluuxul Maraam. Ñoo ngi woon ba tey ci baabul masxi alal xuffayn, mooy bunt bi nga xam ne mooy leeral lu aju ci masa ay daldi bot ak yi ñuy sol ci tànk yi. Tey ñu jël xadis numéro 7 ci bunt bi ak numéro 8, mooy ñaari xadis yi nga xam ne moo mujj ci bunt bi. Mu ne an Abi Bakrata radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu raxasa lilmusaafiri thalathata ayaamin wa layaaliyahunna wa lilmuqiimi yawman wa laylatan ida tatahhara fa labisa xuffayhi an yamsaxa alayhima. Axrajahu Daaraqutniyu wa saxaxahu Ibnu Xuzayma. Xadis bi saxaaba bu tedd bi tudd Abu Bakra moo ko solo, jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakra turam mooy Nufay ibnu Alxaaris Althaqafi, ñenn ñi naan ko Nufay ibnu Masruux. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëndoon goreel ko. Jaam la woon, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jënd ko goreel ko. Mu taqoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba bokk ci xadis yi mu jële ci moom, xadis bii nii nga xam ne moom la ñuy jàng tey. Dafa wax ne an nabii sallallahu alayhi wa sallam annahu raxasa lil musaafiri thalathata ayyaam wa layaaliyahun. Dafa jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi day yombalal na, raxasa yombalal na, lil musaafiri kiy tukki, salaasata ayaamin ñetti fan, wa layaaliyahunna yu ànd ak seeni guddi. Walil muqiimi mu yombalal ki nga xam ne moom tukkiwul, yawman bëccëg, wa laylatan aku guddi, maanaam bis bi 24 heures yi. Ida tatahara bu fekkee ne laab na, mooy jàpp na, fa labisa xuffayhi mu daal di sol ay daldi sengam, mooy daldi bot yi. Lan la ko yombalal? An yamsaxa alayhima mu di ca masaa. Xadis boobu ad-Daaraqutni génnee na ko, al imam Ibnu Xusayma wéral ko, muy xadis bu wér. Kon xadis bi boo ko dee seet mook xadisu Ali Ibnu Abi Talib bi jàlloon Bi mu wax ne jaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam salaasata ayaamin wa layaaliyahunna lil musaafir wa lil muqiimi yawman wa laylatan, ñoo bokk lu ñuy wax. Waaye bii nag da cee dolli dara, moo di ne loolu kañ la koy mën a def? Mooy ida tatahara fa labisa xuffayhi, bu fekkee ne dafa laab ba pare daal di sol ay dàllam, booba may na ko. Kon bu fekkee ne ñetti fa kii tukki la, muy masaa ci kaw dàll yi 3 fan. Bu fekkee ne ki nga xam ne tukkiwul, mu ci masaa benn fan, maanaam fan bi yépp, bëccëg bi ak guddi gi. Al imam Ibnu Xajar daf koo indi ngir leeral ne bokk na ci charte yi ñu mën a masaa ci kaw dalli seng yi wala yi nga xam ne ñoo koy wuutu, mooy kawaseeg yooyu, mooy nga laab laab goo xam ne laabug ndox la, door koo mën a sol. Mooy laab goo xam ne da ngay raxas sa tànk ba pare door ko mën a sol. Loolu fi mu nekk ci xadis bi mooy ida tatahara fa labisa xuffay. Kon kooku da koo charte. Boo dee xool xadis bi njëkkoon ci bunt bi, muy xadisu Mughira, mënees na ci woon a dégge lii, ndax yonent bi dane ko woon dahuma fa inni adxaltuhuma tahiratayn, bàyyil ndax dama ko dugal te fekk booba ñaari dàll, ñaari tànk yi laab nañ. Kon booba it mënees na cee déggee charte bii. Boo xoolee al imaam Ibnu Xajar ni muy toftalee bunt yi, bunt yi mi ngi ko toftalee ci kaw charte yiñ teg ci masa ay dàlli seng, charte yiñ ci teg. Boo xoolee charte yi yépp daanaka ñëw na, charte yi am dalil yépp tuddagul na ko. Charte bu njëkk bi mooy bala nga koo sol na fekk tànk bi laab na ba pare. Loolu xadis ba njëkk ci bunt ba moo koy tegtale ak xadisu tey bii. Ndiki noonu ñaareelu sart bi mooy na fekk kiy tukki mu bañ a weesu dat biñ ko may mu 3 fan, ki tukkiwul benn fan. Kooku xadisu tey bi ak xadisu Ali ibn Abi Talib ba ak it xadisu Safwaan. Ndiki noonu mooy masa ci kaw daldi sañ mooy bu fekkee ne danga tojle toj mu ndaw ci lañ ko mën a def. Waaye bu fekkee nag toj mu mag la, mooy koo xam ne moom daa gis janaba wala mu sëy, kooku moom par force day dem sangu, maanaam day raxas tànk ba. Boobu xadiisu Safwaan moo koy tegtale. Amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ida kunna safran an la nanzi'a xifaafana thalathata ayamin wa layaliyahunna illa min janaba walakin min gaayatin wa bawlin wa nawm. Kon xadis boobu mooy tegtale ne bu fekkee ne nit ki dafa janabawu, maanaam dangaa soloon daldi seng yi far daal di janabawu, moo xam dafa gént gis ma ni wala dafa sëy, boobaa moom mënta dem naan da ciy masaati, fu mu jaar summi dàll yi. Kon kañ lañ mën a masaa mooy bu dee ne toj mi toj mu ndaw la. Moo tax mu ne walakin min gaitin, mooy comme ku dem wanag, wa bawlin wala koo xam ne dafa tuur ndox, wanaw min wala koo xam ne ci ay nelaw. Kon bu dee toj mu maga kooku doo ci mën a masaa. Kon ñetti charte yooyu yépp bu ci ne am na dalil. Moo di ne sa tànk balaa ngay mën a masaa ci kaw kii bi day fekk bi ngay sol dàll yi tànk bi laaboon na. Ñaareel ba day fekk ci toj mu ndaw ngay masaaye waaye du toj mu mag. Ñetteel ba mooy dat bi nga xam ne ci lañ ko tënk mu bañ koo génn. Yeneen sart yi nga xam ne nag yenn boroom xam-xam yi dañ koy tudd, ñenn ñi dañ ciy tudd ne day nekk dàll woo xam ne wu sax lay doon, woo xam ne du am ay dagg, ay xotteeku wala ay bënn bënn wala yu mel noonu, dara ci tànk bi du feeñ, ak yeneen sart yuñ ciy tudd. Yooyee nag boroom xam-xam yi ñenn ñi ñoo def seen ijtihaad rek indi ko, waaye nag nekkul ci xadiis yi. Looloo tax sart yooyu la gën a wér mooy kenn sart ko ci. Yi ñëw ci xadiis yi rek mooy yi nga xam ne moom lañ ci reconnaître, yi ci des yépp dañ naan leen nig leen ba amal ko dalil door koo wax.
Fii bokk na ci liñ mën a jariñoo ci xadis bi, moo di ne kon masa ci kaw dalli seng ak yombal la, ndax dane raxasa, kon ak yombal la. Li doon cosaan mooy nit ki raxas ay tànkam, waaye nag sharia dafa bëggul teg nit ki loo xam ne da koy indil ay jafe-jafe. Looloo tax mu yombalal ko muy mën a masaa ci kaw ay dàllam, waaye lii cosaan moom mooy muy raxas tànk bi bu fekkee ne dafa jàpp, day jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo wax ne Yàlla dafa bëgg ñuy jël ay yombalam, maanaam nit ki warul ne comme que li yombal la rek duma ko def, déedéet. Bu fekkee ne daal nit koo soloo dalli seng wala dara moom raxasal sa tànk, waaye bu doon ne dangaa sol dalli seng wala dara, jëlal yombal gi la Yàlla jox. Moom nee na Yàlla dafa bëgg ñu jël ay yombalam comme ni mu bëggee ñu jël yi nga xam ne moom la teg farataal ko. Inna laa yuhibbu an tu'ta ruxasuhu kama yuhibbu an yu'ta azaimuhu. Kon loolu la nit ki daa war a góorgóorlu, xaal ba mu toll rek lañ ko fa digal mu def loola, jërul nag di jéem a taral, maanaam ne comme que ak yombal la kon man damay def lay cosaan summi, ndax loolu léeg-léeg day indi ak jafe-jafe, te loolu la sharia ay bañ. Ni ko noonu booy tukki nga dog koor gi bañ di woor ci booy tukki, kooku it ci yombal yi la, ak yeneen yu bare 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 yoo xam ne ay atte la yoo xam ne ak yombal la gu sharia teg. Xadis bi mujj ci bunt bi muy xadis numéro 9, dane an Ubay ibni Imara radiyallahu anhu annahu qaal ya rasul Allah amsaxu ala alxuffayn? Qaala naam. Qaala yawman? Qaala naam. Qaala wa yawmayn? Qaala naam. Qaala wa thalathatan? Qaala naam. Wa ma shi'ta. Axrajahu Abu Dawud wa qaala laysa bilqawi. Xadis bi xadisu Ubay la ibnu Imaara. Ubay ibnu Imaara, léeg-léeg ñenn ñi ne Umaara, ñaar yépp wér na, waaye nag Imaara moo gën a siiw, Ubay ibnu Imaara, waaye boo waxoon Ubay ibnu Umaara it wér na. Ab saxaaba la, moom benn xadis rek la am, muy xadis bi. Xadis bi nag daa wérul, sanad bi dafa am problème. Xadis bi bokk na ci tegtaloo ñi nga xam ne dañuy wax ne masa ay dalli seng amul dat, maanaam da ngay masa rek ba keroog mu lay neex. Xam nga ne loolu jàlloon na ca ginnaaw ab xadis bu koy tegtale, masala boobu traité woon nañ ko ba pare. Léegi xadis bii daa bokk ñoom it ci ñuy tegtaloo, waaye duñ ci sori ndax xadis bi mu wérul. Te kat wàllum dalil moom balaa ñoo taxaw naan lii ak lii na wér ba pare. Xadis bu dee ne ci ngay tegtaloo ci wàllu fiq, bala ñu cee mën a wax ak yow di ci sori, dañ naan la na wér ba pare. Bu wéree nag ñu door a xool nuñ koy déggeeg wala yu mel noonu, waaye feeg wérul moom kooku duñ ci wax. Xadis bu wérul kenn du ci tegtaloo. Loolu ndongo yi jàng nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Moo di ne sa xam-xam na nga koy teg ci fu wér, sukkandikukaay boo xam ne bu taxaw la. Loola nag mooy lan? Mooy alquran wala sunna, mooy xadis yi, waaye na doon xadis bu wér. Nekkul ne yow lu xadis boo gis rek jël, déedéet, du demee noonu de. Bala ngaa jël ab xadis di ci sukkandiku, la ngay njëkk a seet moo di ne seetal ba xam ndax xadis bu wér la wala wérul. Boo demee ba xam ne xadis bu wérul la, kooku moom jërul nga cay soreeti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy sukkandiku ci li ñu nettali ci ay waxam, mooy la nga xam ne wóor na ne moo ko wax, wér na. Boroom xam-xam yi jàngat nañ ko ba ne lii de moom wér na, yooyu la ñuy sukkandiku. Waaye ya nga xam ne nag wérul, yooyu kenn mënu cee sukkandiku. Yàlla toggoo ñu jëf ci loo xam ne wérul jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu Xam gi nga koy xam dalay noppal ci yu baree bari. Tey bari na mbir yoo xam ne ak juyoo am na ci, te boo doon xool ca tegtal la ñuy sukkandikoo, boo dindee xadis yu wérul yi rek daanaka juyoo ga mënoon a jeex. Xadis yu wérul yii dafay indi ak juyoo gu rëy ci borom xam-xam yi. Moo tax teela la bàyyi xel wàll woowu, maanaam du lépp loo dégg rek da ngay jël, déedéet, mais sa xam-xam da nga koy teg ci lu wóor. Tey da ngay gis ñi nga xam ne dañuy conférence yu mel noonu wala di waaraate yu mel noonu, léeg-léeg dañuy xaw a bàyyindiku ñenn ñi ci ñoom, xadis buñ gis rek bàyyi mu dem, fekk xadis yooyu wérul. Loolu yooyu yëpp dañ cee war a di bàyyi xel, di gën a góorgóorlu ci sàmmonteeg jàngat xam-xam xadis bay xàmmee xadis yu wér ak yu wérul. Ubay ibn Imaara lan la wax? Dane moom dafa wax ne yaa rasulallah, yow yonent bi, am saxu alal xuffayn, ndax mën naa masaa ci kaw ñaari seng yi? Qaala naam, mu ne ko waaw. Qaala yawman, mu ne ko ndax benn bis rek? Qaala naam, mu ne ko waaw. Qaala wa yawmayni, mu ne ko ndax may ci masaa ñaari bis? Qaala naam, mu ne ko waaw. Qaala wa salaasa, mu ne ko ndax mën naa ci masaa ñetti bis? Qaala naam, mu ne ko waaw. Yonent bi ne ko waaw. Wa ma shi'ta, yonent bi dooleel ko ci ne ko ak lu la neex, maanaam bu la neex nga masaa ñetti fan, ñeenti fan, juróomi fan, juróom benn, yemul fenn. Xadis boobu wérul, looloo tax kon àtte bi ci nekk nii kenn du ko jël. Mu des nag xadis ba wér te di ko tegtale, loolu jotoon naa jàll ak nañ koy dëppaleeg yeneen xadis yi. Ku ko bëgg ki nga delluwaat ci darsu bi mujj. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك.